Waaw, toj sa yaram def si xeer ah Demba mënoo la doomu yëmbal bi. Gars yi, sama mbokk pël yi ñoo ne ma suusa bona laamataam sit. Lu fi xew nag, nii lañ koy defee saa su ne. Li fi xew nag démb, mu nekk loo xam ne ñu ngi koy ñaawlu, mooy ab jeune doonoon nekkoon seen Petit Gallé, wax dëgg Yàlla, ak ay moromam. Démb ñu agressé ko, rey ko te teguñu ko fenn. Mu nekk lu ñaaw, lu salte, ñun ñëpp a ngi koy ñaawlu. Te ay waajuram yaakaaroon ko, xam nga, sacrifié ngir booy bi. Tey ñu rey doomu jàmbur ngir lan? Alalu àdduna. Lan moo ko fi jaar? Lan moo tax koo waxal un deux trois rek mu jël alalu jàmbur wala mu rey nit? Fii ku bëgg dara foog nga def dara. Àdduna bi mënoo dundee si alalu nit ne yow da ngay réussir, mënta ne. Dem leen liggéeyi te ngeen bàyyi doomu aadama yi ngeen di jël di rey. Gis nga Sénégal si at mii bii nii, luñ fi rey si doomu aadama mënoo koo compter ñaata nit la, muy ay jigéen, muy ay góor. Si lan? Ay affaire de agression, ah, tuux, naan, sàcc alalu jàmbur rek. Yaakaar ni loolu daal mooy jëmale réew kanam. Chaque jour rey. Booy bii ñu rey nii la, fa lañ ko teg? Xale bu ndaw doon avenir, ay waajuram yaakaar ko, sacrifier ngir booy bi pour mu réussir. Ngeen jàpp doomu jàmbur rey ko ngir lan? Alalu àdduna. Lii ñaaw na te salte. Lii day yàq image Sénégal. Lii day yàq image Sénégal. Ndaw ñi, dem leen liggéeyi, dem leen liggéeyi. Affaire agression wala di nangu alalu jàmbur amul mucc. Fii lu la nit munti wax te waxu la demal liggéey, waxu la lu am. Léegi booy bii nii tey mu nekkoon un jeune, nekk ak ay moromam di fight, di liggéey, xam nga, boole si jàng bi ak woyam bii mu nekkoon nii, ñu faat ko nii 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 si zéro, si lan? Ay alalu àdduna. Te fii da ngay dee bàyyi ko fi. Kon lan moo jar ngay jël nit di ko faat ngir alal? Gars yi, nañ delloowaat suñu xel bu baax a baax a baax. Yenn yi tayeef la ak reewande ak ñàkk leen teg seen place. Mais li ngeen nekkee dafa ëpp. Dëkk bi moo gën a nekk en danger, nekkatul en sécurité. Sénégal, boo bëggee dégg dëgg, ku yaboo doon sa sécurité bopp. Ndax bu mu fekkee dëkk bu mel nii gaan, chaque jour mënoo toog 2 jours, 3 jours te déggoo crime, ah, ñuy buum ay nit rek, mel ni ñu nekk seeraas ba kañ? Nekk leen ay nit, respecté leen nit ñi te ngeen dem liggéeyi. Caaxaan yeeg tappale yi amul benn sens. Fii loo liggéeywul doo fayeeku. Ñi ngi gis fii ñu am ay immeuble, xam nga, nekk si bureau yi, clim yi yëpp, lu leen ko may mooy fayit ñafe. Xëy ñu rek tëdd, xëy ñu rek wéer ko si alalu nit. Waaye merde waay, sonal ngeen nit ñi waay. Chaque jour crime. Boobu ñu rey nii, fa lañ ko teg? Si doomu jàmbur, ñu jàpp ko ni faat ko. Ah, lii dafa metti waay, dafa metti. Maa ngi masawu nag ay waajuram, mais metti na trop. Ñu koy ñaanal suñu borom jéggal ko te xaare ko àjjana. Mais lii état da see war a jug. Si at mii nii, boo gisee luñ fi rey si ay doomu aadama dafa bëri, dafa bëree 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 bëri. Ah, loo wax ñu ne Sénégal, loo wax ñu ne Sénégal. Tey boo yoroon sa xaalis sax bëgg a investir Sénégal sax, da ngay ragal, doo ñeme. Ndax crime yi ngay gis nii, nit ñi ñuy jàpp di leen boom, di leen rey te teguñu ko fenn. Nan ngay jëlee sa alal di ko investir Sénégal? Arrêté leen waay. Nit ñi sonn nañ, tàyyi nañ, damm nañ, chaque jour rey. Oh, man mënuma comprendre daal ñun ban Sénégal lañ nekk daal. Man nag beneen message bu may jàllal mooy parents yi nañ gën a vigilant seen njaboot yi, nañ gën a vigilant si xale yi. Doom am na benn heure boo xam ne waroo koo bàyyi mu génn. Doom am na benn heure boo xam ne warul génn di tambambal, ndax réew mi mu wuurutul. Kenn xamul nit ñi ban Sénégal daal lañ nekk. Da ngay dox sax mais sa xel du dal. À tout moment mun nañ laa rey, mun nañ laa yootee ginnaaw dóor la xeer, mun nañ laa gis nga yore sa alal ñu nangu ko, nga bañ ñu rey la. Loolu lañ fi reyee ñu bëri si ñoo xam ne teguñu ko fenn. Kon parents yi dañ gën a vigilant si njaboot yi. Fépp fu sa doom di dem wala fépp fu sa doom di jëflantal, na nga ko xam, bul tayal. Waaw, bul tayal. Comme réew mi instant dafa jaxasoo, réew bu toll nii Sénégal, chaque jour rey, chaque jour rey. Ah, ay jeunes, ay ñoo xam dañoo tekki dara rek si réew mi, ñoo xam ne ay yaakaar ëllëg lañ war a fonder famille. Yow ki nga rey, xoolal loo ko yàqal, li nga ko yàqal sax xamoo ko. Léegi avec ça nga rey doomu jàmbur, dem tëdd kese, moom mu perte ak ay famille. Lii dafa metti. Waaye nañ xool bu baax a baax a baax lu nit ñi di def. Am na loo xam ne rafetul, rafetul, rafetul si image u Sénégal. Yàlla xam na ne am naa lu ma metti nag. Su ma nee aw ma lu ma metti rek, waxuma lu am. Ba ma ko yëgee ba léegi sama xol neexul, ndax Sénégal mënoo toog semaine te déggoo crime am na.
Loolu baaxul si su dëkk. Loolu day yàq sa image Sénégal di daw partout, ñëpp di ko gis. Loolu foog gars yi di ko éviter, di moytu. Yàlla nañu Yàlla may mujjun bu rafet. Mais ñu génn àdduna te ñu rey leen si at mii nii, Yàlla na suñu borom jéggal te xaare leen àjjana. Yàlla may seen waajuru xolu muñ. Mais na parents yi vigilance si xale yi bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp. Beneen bu topp, maa ngi sant nag sama benn jigéen jee Asula Solution, borom Allemagne, mi nga xam ne tey doo dem di xotti sa yaram, ngay dagg sa yaram ba ñàkk sa bakkan sax mun na la faa fekk. Yor na ay pommade yoo xam ne forme boo bëgg, incha Allah, boo jëflante ak moom, Yàlla may na ko si. Góor yi nag, macha Allah, góor ñi nga xam dañoo faiblesse, seen awra yi dafa gàtt, munul gudd, ba pare da ngay gaaw a daanu, yooyu yëpp da ciy yëngu daal. Jee Asula Solution, maa ngi lay nuyu en passage, di la béggee bu baax, di la siyaar, di gis ni sa taxawaay biir Allemagne, xam nga, te li ngay jaay lu wóor la, lu baax la. Waaw, awra yu gàtt yeeg yu noo yeeg yëpp yaa koy traité, defar ko ba mu jekk. Chirurgie yi moom jeex na, dem di xotti sa yaram, ay pommade yi moom, loolu moom macha Allah, am forme bu rafet. Jee Asula Solution, maa ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar, di ñaan réew mi daal, Yàlla na si Yàlla def jàmm. Mais gis nga Sénégal, soo leen bëggee dégg dëgg, lii état war na see jóg. Rey yeeg, agression yeeg, naan beeg, pression yeeg, defante lu ñaaw, waxante lu ñaaw, lépp moo war a deñ Sénégal. Waaw, ndax boo yi nii lu ëpp mu tuuru, lu ëpp tuuru, lu ëpp tuuru. Chaque jour rey, chaque jour ñuy jàpp ay doomu aadama di leen faat say alalu àdduna te teguñu ko fenn. Sénégal en danger lañ nekk, en danger, te rafetul, day yàq image Sénégal. Nañ ci def très attention te moytu. Lu may wax rek saa su ne fii, loo jaayante rek, loo liggéey rek moom ngay am. Mais boo ko bëggee wér si alalu nit, du dem. Na ngeen dem liggéey te bàyyi seen yëfu tappale yi, bàyyi di wër nit ñi di leen rey, di nangu seen alal. Ñaaw na te salte, kenn rafetlu ko. Mais booy bi moom, soo bëggee dégg-dëgg, booy bi dañ koo tooñ, rey ko, nangu alalam, rey ko te teguñu ko fenn. Loolu lañ ko def. Waaw, nit koo xam ne jotut ak yéen dara, di dem yoonam, ngeen nangu alalam, rey ko. Foo leen ko teg? Ah, si ay crime yoo xam ne tey tegoo leen ko fenn. Ah, réew bu toll ni Sénégal, chaque jour crime, chaque jour mënoo génn 2 fan wala 3 fan te déggoo rey ñu nit. Loolu rafetul. Nañ bàyyi yooyu. Waaw, nañ bàyyi yooyu. Rey yi moo war a dañ Sénégal. Ñun ñëpp tey boo xoolee, ñun en danger lañ nekk. Say image yu ñaaw yu salte yoo xam day yàq image Sénégal, nañ ci def très attention. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaar ñëpp, dina nekk site lu fi xew na ci gars yi dem abonné, partagé, te xam ne information yu wóor yi moo koy joxe. Maa ngi nuyu sama cameraman bi, liggéeyam ak taxawaayam ak xarañam, maa ngi ko si sant bu baax, di ko si gërëm, di ñaan réew mi Yàlla na si Yàlla def jàmm. Mais état nañu jàppale ñu yokk sécurité bi, jàppale ñu gars yi gën a vigilant. Rey yi bëri na, agression yi bëri na, te ay xale yu ndaw rek la ñuy jàpp di faat, te loolu baaxul si réew, day yàq image Sénégal, day yàq image Sénégal, te day delloo réew ginnaaw. Agression yi moo war a dañ. Jàpp nit rey ko te tegoo ko fenn, loolu dafa war a dañ si Sénégal. Boo xoolee Sénégal si at mii ñu génn ni luñ fi rey si ay doomu aadama, ah, si ay lan alalu nit te tegoo ko fenn, loolu dafa yomb. Nañ éviter loolu. Comme yéene suñ njiitu réew, yéene suñ kilifa, dimbale leen ñu si sécurité bi, ñu gën a vigilant, gën a yokkaat sécurité bi. Waaw, rey yi mu mën a dañ Sénégal. Chaque jour rey. Tey da ngay gis xale bu ndaw, ay waajuram yaakaar ko, mu war a doon avenir, war a fonder famille, teral yaayam, teral papam, nga rey ko léegi, après moom mu perte, yow nga dem tëdd fee, ay waajuram perte léegi. Pourquoi? Ah, loolu moo war a dañ Sénégal. Nit ñi ñu ngi dee rek. Ñun nekkuñu seeraas, du ñu ay xar, du ñu ay bëy, duñu ay nag, ay nit njaay lañ yore suñuy bakkan. Waaw, du ñu ay mala. Boo waxal un deux trois rek bëgg a jël paaka wala jaasi rey nit, say zéro nii mu perte moo koy mboqam. Nañ éviter loolu. Nañu état bi jàppale bu baax a baax, ñu gën a yokkaat sécurité bi. Waaw, nañu gën a yokkaat sécurité bi te booy dem liggéeyi. Nit du dundee alalu nit, nit doo dundee si alalu nit. Soo bëggee dundee si alalu nit du dem. Boo bëggee dundee si alalu nit du dem. Ah, chaque jour rey, chaque jour rey, loolu ñaaw na si image Sénégal. Mu comprendre daal. Yal nañu Yàlla may ñu yendoog jàmm. Maa ngi nuyu sama cameraman bu baax a baax. Gars yi, ngeen abonné nag, partagé bu baax. Jërë ngeen jëf, sant naa leen, gërëm naa leen, mais sama xol neexul.